Abonneel ci chaîne bii di Madiyana TV, bësal cloche bi daal di taataan pour vidéo bu ñu dugal rek nga daal di si jot, moo xamee xibaar wala actualité.
Kii benn xale bu jigéen la bu tudd Faatu. Faatu nag, papam dafa gaañu, mu nekk ak yaayam. Yaayam nekk jigéen ju jàmbaare yoo xam ne ñépp seeral nañ ko ne muñkat la tey sëykat la. Ñi ko xamul ñépp xam nañ ne musta am problème te it musta coow ak kenn, musta werante ak boroom këram. Muñkat la tey sëykat la, te itam xalaat bu rafet la am. Taxoon na ñu bari ci ay dëkkandooram daan nañ ñëw di ko laaj xalaat, di waxtaan ak moom, di sottante ak moom xalaat, ndax nit kat bu dee mag la te xalaatam rafet, ñu bari dañ koy laaj xalaat ndax xalaat yu rafet la yor. Faatu nag am na 22 at, toll ci dem kër, maanaam toll ci sëyi. Yàlla def mu gisanteeg benn waay, daal di bëgganteeg moom. Ñoom ñaar nekk nañ diir bu xaw a yàgg, mu koy ngoro ba Yàlla def waa ji ñëw waxtaan ak waajuram ngir ñu may ko Faatu mu nekk soxnaam. Bi soxna si gisee ne Faatu toll na ci am borom kër, waa ji itam toll na ci am soxna, te it ñoom ñaar bëggante nañ, tey ñoo ngi bëgg a yàgg. Noonu mu fexe ba xamante ak ay mbokkam. Noonu la waxtaanee ak waa ji, daldi na ko: Faatu, papaam dafa génn àdduna, waaye ay nijaayam ñoo ngi fi ak ay rakk papaam. Danaa la yebal ca ñoom, nga dem fa waxtaan ak ñoom, yónni say mbokk ñu may la soxna. Waa ji itam daldi jëfandikoo, waa ji itam daldi def li ko mère bi wax, daldi dem ci mbokki Faatu, ci ay nijaayam ak ay papam yu ndaw, waxtaan ak ñoom, ñu may ko ko mu nekk soxnaam. Faatu nag dem sëyi ca dëkk ba nga xam ne fa la waaj a nekk. Diggante fi Faatu dëkkoon ak fi waaj a nekk ab diggante bu sori la, waaye lépp ci benn dëkk bi la. Noonu la Faatu nekkee ci sëyam bi, di sëy ba am 2 at ci kër borom këram. Sëy na fa diirub 2 at, Yàlla def mu am benn doom. At mu njëkk mam fa am nag, Yàlla dogal mu sëy fa sëy bu neex, déggoog borom këram ak yaay borom këram ak rakk borom këram bu góor, ndax ñoom ñett rek ñoo ne ci kër ga ak moom muy ñeent. Mu déggoog ñoom, def leen ay mbokk. Yaay borom këram mu def ko yaayam, rakki borom këram itam mu def ko comme borom këram, daal di nekk ak ñoom ci jàmm ak ci xéewal, amul ak ñoom benn jafe-jafe. Waaye at ma ca topp nag, Yàlla def réeroo commencé am diggante moom ak borom këram. Réeroo googu nag yàgg ba fekk ci goro bi. Faatu léegi sëyam commencé naa naqari, mënatula déggoog borom këram. Fu ñu toll dañuy coow di werante, moo gorom mëntuñoo déggoo. Goro bi jaar ne, moom mu jaar ne, mënuta defal gorom bi lu ko neex, noonu itam gorom bi itam mënta def lu ko neex. Faatu tamit di toppanteeg ñoom ci mere yi nga xam ne ñoo ko koy mere, ak itam boddi yi nga xam ne famille boobu ñoo ko koy boddi, tàmbalee ko ci borom këram. Fu ñu toll dañuy werante, di werante, di werante, nekk ci loolu. Waaye Faatu jamono boo xamee ne jaaxle na ba sonn, day ñëw ci yaayam waxtaan ak moom. Yaayam digal ko ne ko: del muñ rek, ndax man noonu laa doon sëyee. Nekk ci loolu diirub ñaareelu at boobu ba jëm ñetteelu at bi. Faatu bi mu demee ba sonn nag, ba amatul pexe, mu daal di dem ci yaayam, tàmbali di jooytu, ne ko: yow sama yaay, man day fi mu toll nii sonn naa te jaaxle naa. Sama borom kër bis bu set dama koy bëgg a ñaan baat, waaye li tax duma ko ñaan baat mooy moom dafa signé woon ak man ba may takk. Dañoo dem ci yoon, ñu signé loo xam ne day gën a aar suñu sëy. La ñu signé nag bokk na ci su fekkee man maa ko njëkk a ñaan baat, man na maa may baat, waaye ci kaw bépp alal joo xam ne bokk nañ ko man ak moom, dama ko koy bàyyee, maanaam dara ci alal dootuma ko amati. Ci li ma doon liggéey ak li ma doon jàppale lépp day daal di dakk. Ba ca topp nag te gën maa jaaxal mooy sama doom bi ma am ak moom, ci moom lay des, moom moo koy téye, man dootuma amati ndogal ci sama doom. Loolu nag jaaxal ma trop, tey sëy bi sonn naa ci, ndax àgg naa ci damay togg sax sama borom kër du ko lekk, sama goro bi day dem ci koñ bi, ay dëkkandooram di ko tibbal, te loolu ñaaw la. Sama der commencé yàqu, dund bi may dund ak ñoom dee sax moo ko gën. Sonn naa tey jaaxle naa. Bi mu waxee loolu, yaayam ne ko: léegi loo yaakaar ne mooy pexe ngir yow? Mu ne ko: ngir man daal lenn laa jàpp. Mu ne ko: ngir man daal lenn laa jàpp ne mooy pexe, comme yow sama yaay nga te yow rek yaa ma mën a jàppale, yow rek laa am. Daal di jooy, daal di yërëmtalu, ne ko nag li ma bëgg mooy nga defal ma loo xam ne sama borom kër day faatu, te faatu gi itam kenn du ma ci soupçonné, kenn du xalaat ne man la.
Fexe daal ba buy faatu day jékki-jékki feebar jaare fa daal di faatu. Su boobaa nag dinaa am sansu mën a garder alal ci sama doom itam mu mën koo garder. Su boobaa xëy na man ak yaayam danañu déggoo, ndax moom day des ca kër ga, man it ma nekk ca kër ga.
Su ngeen bëggee jàpp ci liggéeyu chaîne bi, da ngeen di bës abonné, like, bës baaraam bi taxaw. Bu ko defee ngeen jàppale ñu bu baax a baax.
Bi mu waxee loolu, yaayam daal di koy tontu ne ko: "Waaw, loolu day mbir bu yéeme la. Man day mosuma xalaat ne soxna dina bëgg a rey boroom këram. Waaye nag comme toll na la foofu te sama doom nga, duma la bañal dara, te xam naa ne sonn nga, dinaa la jàppale. Waaye nag ci kaw lenn mooy lépp lu ma la wax danga koy def. Li ma la wax bu ci bàyyi dara, ni ma la ko waxee defee ko noonu. Bu subaa ci heure bi da nga ñëw, dinaa la jox sunguf soo xam ne saa booy toggati rek danga ko cay def. Soo ko ci defee, sa boroom kër di ko lekk. Lekk boobu mu koy lekk dina ko yëbbu diir bu weer. Bu demee ba mat weer nag dina commencé feebar. Feebar boobu nag dina dem ak moom balaa at mi jeex dina faatu." Noonu xale bu jigéen bi ne ko: "At moom dafa yàgg." Mu ne ko: "Waaye at lu mu yàgg yàgg yàgg, boo ko muñee rek mu jeex." Noonu Faatu daldi nangul loolu yaayam. Faatu daldi dellu kër boroom këram. Ci ëllëg sa Faatu daldi ñëw def li ko yaayam wax. Bi mu ñëwee ci yaayam daldi koy déglu. Yaayam daldi jël sunguf daldi koy jox, ne ko: "Sunguf sii, sa boroom kër ak sa goro bi yépp, saa boo koy togg dee ko ci def. Boo ko ci defee, ñoom ñaar ñu koy lekk." Faatu ne ko: "Sama goro bi moom bëgg moom bu dee, ndax ñoom ñaar ñëpp bu ñu deeyee nit ñi dinañ comprendre." Mu ne ko: "Déedéet, sa goro bi du dee, waaye dafay ànd ak yow ci lépp loo bëgg. Sa borom kër rek moom mooy dee, ndax sunguf si loolu lañ ci def." Faatu daal di kontaan, daal di jël sunguf si. Yaayam ne ko nag: "Sunguf si nenn rek nga koy jëfandikoo. Condition bi nga xam ne moom laa lay tegal mooy dangay fexe soppeeku sa diggante ak ñoom. Mere yi nga leen daan mere ak itam defante yi nga daan defante ak ñoom, lu ñu la def nga delloo leen ko, day dakk. Ndax bu boobaa kenn du xam ne problème am na sa diggante ak ñoom. Ndax suñu deewoon nii, sa borom kër bu deewoon, nit ñi dañ xam ne yow ak moom déggoowoo leen. Da ngay tàmbali nag def na nga doon def ba ngay door a sëy ji, maanaam lépp luñ la wax mu neex la, lépp luñ la tegoo itam nga tegoo ko. Nga fas yéene nekk seen jàmm, di leen tarbiyu, di daw ci seen waaw, di togg ñam yu baax di leen jox, di leen taxaw. Bépp sëy boo mës a dégg ñu ne jigéen sëy na ko ci rafet, bu dee benn yow defal 10, ndax su boobaa bu dee yow da nga am lay, ñépp nañ xam ne yow itam la la waroon def nga ko. Tey danañ nangu sax di lekk sa ñam wi ba sunguf si man leen a jàpp." Bu mu waxee loolu, Faatu nag daldi kontaan, xam ne yaayam li mu wax xel mu rafet la, daldi gaawantu dem këram. Bi mu demee këram nag, moom Faatu tàmbali di jëfee li ko yaayam wax. Diirub semaine boroom këram ak goro bi soppeeku nañ, ndax ñoom dañoo jaaxle, dañ ne: "Waaw, Faatu moom léegi melokaan bi ñu gis ci moom day bokkut ak Faatu bi ñu xamoon. Kii daal Faatu bu njëkk ba fi doonoon sëy si ca bees bees ba moo ñëwaat. Faatu léegi lu ma bëgg daf koy def." Jëkkër ji ak goro bi, ku nekk ci ñoom ñaar daal commencé nag di am ñeewante ak cofeel ci Faatu, ndax soppeeku na. Ñoom itam rusati nañ koo def lu ñaaw, ndax jikko ju rafet jëm leen wan. Luñ ko teg mu tegoo ko, luñ ko wax it mu nangu ko. Buñ toggee ba guddi ñu yónni ko mu dem, luñ ko sant mu def ko. Noonu nag boroom këram ak yaay boroom këram dajaloo ci biir waxtaan, daal di ne: "Ah, xale bi dinañ ko jàppale, ndax itam soppeeku na." La leen ci naqari woon yépp mujj na leen neex. Diirub semaine boobu jàpp 2 semaine ba 3 semaine, ñoom it ñu daal di soppeeku. Faatu tamit commencé di am jàmm nag lool. Goro bi itam bàyyi lépp lu mu daan def loo xam ne naqari na ko. Jëkkër ji itam kasaa noonu. Jëkkër ji itam saa bu liggéeyee bay wàcc, lépp lu mu jàpp ne Faatu bëgg na ko rek da koy jënd àndaale ko ko. Lu mu doon bañal Faatu rek nangul na ko ko. Faatu nag sëyam tàmbalee neex. Bi mu demee benn weer jàpp 2 weer nag, Faatu nag daldi ne: "Lii nag moo ngi bëgg a ëpp, ndax sama borom kër bii kat ak sama goro bii, wax dëgg Yàlla, fii mu toll nii maa ngi yëg ci ñoom cofeel goo xam ne xalaatuma ñuy faatu wala ñuy dee. Lii moom bee boobu ma jéem a daw delluwaat sama yaay, la ma defaloon mu dindi ko, ndax kat jàmm ji ma am nii bëgguma dara xañ ma ko." Noonu mu daal di daw ñëw ci yaayam. Yaayam ne ko: "Mbaa jàmm moo la yëkkati?" Mu ne ko: "Ah yaay, musiba am na de, ndax sama borom kër ak sama goro bii ak sama rakk borom kër bii dañoo soppeeku lool, soppeeku nañ lool. Fi mu toll nii day lu ma wax rek ñu ànd ci. Jàmm ji ma am daal bëgguma dara yàq ko."
Yaay ji ne ko: "Waaw, léegi lu ciy xalaat? Léegi lan nga bëgg nag?" Mu ne ko: "Li ma bëgg kay xam nga ko, mooy nga dellu ci kala defaroon sunguf sa, mu soppi sunguf si, joxaat beneen sunguf soo xam ne sama borom kër du dee, jafe-jafe yi ma doon bëgg yépp du am." Yaayam ne ko: "Loolu moo mënta nekk." Mu daal di jooy, sukk ci ron yaayam di jooy jooy métti. Yaayam bàyyi ko mu jooy ba àggal. Mu ne ko: "Man doo ma fowee, du ma xale bu ndaw. Mën ngaa ñëw wax ma li nga ma wax ba pare, bu ma def ko, nga soppeekuwaat di defaat leneen. Loolu mënuma ko, ndax sëriñ boobu sama nawle la, mënuma faa delluwaat di ko wax leneen, te wax naa ko li ma koy wax ba pare, sama xaalis itam dem na ci." Faatu daal di dellu kër borom këram. Bi mu demaatee semaine, gis digganteem ak borom këram ak digganteem ak goroom nu mu neexee woon rek ak nu mu amee woon jàmm rek gën a yokk. Faatu daal dema dema dem ba mënatu koo muñ, stress boobu jàpp ko, mu delluwaat ci yaayam di jooy, di jooy, di jooy lu ëpp la mu doon jooy. Yaayam ne ko nag: "Léegi jooy nga ba pare, kaay ñu waxtaan, sama doom." Mu ne ko: "Gis nga sa goro bi ak sa borom kër bii, xawma leen de ndax dëkkuma ak ñoom, waaye bi ma leen njëkkee gis laataa ñu lay takk di la yóbbu foofu, jàngat naa ci ñoom ay jikko yu rafet. Te yow it maa la jur, xam naa jikko yi ne ci yow, jikkoy xale yu bari ñoo ngi ci yow. Baax nag taxul a jur doom ju baax, ndax fi mu toll nii woy jur yi dañuy sonn lool, te doom yi bu ñëwee mel lu leen neex. Ama àdduna moo toll foofu, ndax xale yi léegi internet beeg jëf yu bari daf leen di yàq, di leen soppi. Man nag ma xam sa jikko, moo waral bi nga ñëwee jàmbatal ma, xam naa ne jikko ju ñaaw joo leen wan moo tax ñu mel ak yow noonu, te bu yàggoon sa sëy day tas. Moo tax sunguf sama la joxoon du sungufu dara, dugubu suuna yii, dugub yi lañu wal def ko sunguf, ma jox la ko. Bi ma la waxee ne la boo demee na nga leen wan jikko ju rafet, na nga soppeeku sa diggante ak ñoom, loolu rek laa xam ne mooy saafara bi. Te bi nga ko defee gis nga résultat bi. Kon nag boo bëggee sa sëy neex, gàllaaj gu mag gi mooy na nga taxaw sa goro, toppatoo sa borom kër, li war sa diggante ak ñoom yépp nga di ko def te attan cee sonn. Ñoom bu ñu demoon ba bëgg a génn jikko sax, Yàlla du ko nangu. Sa borom kër bu toogoon sax wat ci la te fekk yow la la war yaa nga ca, Yàlla dina wutal borom kër bu ko gën. Kon jigéen moo mën a sëy sëy bu baax. Noonu la Faatu nag daal di lëngoog yaayam, léegi comprendre li ko yaayam wax, mu fas yéene ko jëfee. Faatu nag noonu la bokkee ci jigéen ñi dàq sëy ca tund woowu, ca gox woowu, ndax sëy bu rafet bu mu nekkee woon ak boroom këram ak ay goroom. Histoire bi nag liñ ciy jàngatee, sëy yu bare ngi tas, waaye lu ci bari dañ naan góor ñi la, waaye jigéen ñi itam am nañ ci part de responsable. Ndax itam booy door a ñëw dangay sëy sëy bu rafet, waaye boo demee ba ci biir yëf yi commencé métti, nga soppeeku. Soppeeku mën naa ñàkk. Boo fas yéene rayante, xam ne ñi ngay gis ci àdduna ñuy ay président, wali yuy xutbu samaan yi, nit ñi nga xam ne fu ñu dem am fa kàddu, fu ñu jaar ñu xàllal leen, ay jigéen a leen jur. Te lu ëpp ci jigéen ñooñu, sëy yu rafet yi ñu doon sëy ak seen borom kër moo waral ñu am doom yu mel noonu. Jarul sori, waaye bu ñu joxee misaal ci ñu bari ñoo xam ne ay royuwaay lañ ci dëkk bi, seeni waajur dañuy wax ne sëy nañ sëy yu rafet. Kon jigéen rek moo am capacité defar doomam ba mu baax, jigéen moo am capacité defar sëyam ba mu baax. Kon leçon bi li muy jàngale mooy jigéen ñi gën a góorgóorlu ci seen sëy, xam ne bari na sëy yu naqari, kenn tegalu ko, yaa ko teg sa bopp. Bari na itam ku takk soxna lu yàggul rek mu takkaat beneen soxna, fekk yow la la war soo ko defoon amaana du gaawee noonu. Lii nag di leçon boo xam ne Faatu dund na ko digganteem ak yaayam, te jigéen ñu baree baree bare war ci jàngee. Kon nag ñu leen di wax jërë ngeen jëf, ba beneen vidéo incha Allah.